Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, yéen ñi topp Mbacke Balla TV. Ñu ngi leen di ziar bu baax tey kontaan bu baax a baax. Tey ñu ñëwoon ak yéen rek ci benn ñaan gu am solo gu bàyyi ko ci ku tedd ki. Mu wax ne booy faral di def saa bu waxtu woo jullee ba noppi jàng ñaan gi, suñ borom dana la jéggal xaq yi dox sa diggante ak moom ak sa diggante ak sa ñaari waajur. Te loolu moom def naa lu jafe-jafe la moom. Xaq yi dox sa diggante ak sa ñaari waajur moom day yomb lool te dafa sew daal, dafa bari. Moom suñ bi nee na booy faral di jàng ñaan gi, suñ borom dana la ci dimbali ba xaq yi dox sa diggante ak moom rek dana la ko jéggal, xaq yi dox sa diggante ak sa ñaari waajur mu koy fay ba mat. Muy allahuma man lahu xaqun aw ala walidayya faxfir li wali walidayya wa lahu wali walidayhi. Muy lu ama am solo. Saa boo jullee ba noppi rek def ko ñetti yoon, jàng ko ñetti yoon, suñ borom dana la ci dimbale bu baax a baax a baax. Tey loolu lañ leen andiloon, di leen ñaan rek ngeen di woy di abonné bu baax a baax rek, di abonné bu baax a baax rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.